Mais dafa wóolu boppam.
Policier moo lay arrêté, serré la.
Ma ne la daa wóolu boppam. Léegi daal mbokk yi.
Heure bi passé.
Serré la deux.
See defante ak yow, mbokk yi ñoo fi jaaroon. Léegi nag ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Di wax nag Ah, émission bi jeex na.
Jeex na. Waaw, balaa moo jeex, dama bëgg rek li may nga may ma une minute ngir Yàlla ci ce temps bi. Dama bëgg yaay booy delloo njukkal un grand homme.
Qui ça?
Bougane.
Ah oui.
Tu sais pourquoi? Démb dama tëdd bu guddi, ñu envoyé ma benn vidéo des chroniqueurs à des journalistes yu nga xamante ni Bougane moo leen.
Ah, gis naa, waaw, je
J'ai pensé des journalistes sax, j'ai pensé à un autre chroniqueur boo xamante ni Ali yéwén bu dul woon Bougane tey, kenn du ko déglu muy wax wala du am salaire. Ñooñu noonu ñëpp nga xamante ni Bougane a tout fait pour fexe ñoom non seulement ñu am liggéey, mais humainement mu leen doon dimbali ci lu nekk.
Ah oui, tax sa Sénégal yi xam leen. Régie télé baa ngi fay.
xam leen. Léegi su ko defee ñooñu noonu ñoo génn tey di attaquer Bougane, di ko saaga. La main qui t'a nourri nga koy salir tey.
Tu la mort.
Moo tax ma ne woon tey bu ma ñëwee, franchement dinaa ko delloo njukkal, ndaxte moom usine de fabrication de personnalité, comme ni ko Sidi Lamine Niass nekkee woon. Donc gàcce ngalaama à lui.
Waaw, non, mais nee tuuti, c'est très bien ce que tu as dit. Xam nga li ma wax tout le temps, dama wax ne li nga wax noonu ci Bougane, toi-même tu peux le dire de ton ki la doon jàngal école. Xam nga ñun bañ nekkee xale, suñu parcours yi yëpp, ku jaar préscolaire fàtte nga ka la jàngal, xamoo ko ndax amoo conscience. Nga jaar primaire, xëy na benn wala ñaar ngay fàttaliku. À partir du collège dina am ñooy jàpp, am ñoo fàtte. À partir du lycée di nga am ñoo jàpp, am ñoo fàtte. Waaye boo demee bu dugg nag dans la vie active, ki la jox salaire,
Waaw.
kooku boo dee asu gor,
Dëgg la.
waroo ko fàtte. Moo tax seetlu woo dara. Du rek pour le cas spécifique chroniqueur yi ngay wax de, seetlu woo fii Sénégal, te je parle sous le contrôle de Doudou Coulibaly bii, gisoo ne ñu mës a jaar ci endroit, ci média, jóge ci média boobu xas patron, seen patron, da nga la gis ñu tekkiwaat feneen?
Déedéet.
Déedéet, mukk.
Waaw.
Bi ma jógee leeral, nga baal ma rek.
Waaw.
Daam sax moom, li ma wax nii maa ngi koy doog a wax. Daam demoon na sax ba jàpp ne Cissé mi.
Régie. Dina dagg parti yi.
Daam demoon na ba jàpp ne Momo mi c'est mon ennemi juré.
Te yow si daam lañ la ñëpp xàmmewee.
Waaw, dama doon toog ay nit di ma woo pour may def témoignage ci Dame.
Ah, c'est bien ça. C'est très joli.
Pour may dal ci kawam.
Noonu la ñuy
Léeg-léeg ñu invité ma émission, ñu laaj ma sa diggante ak sa patron, ma ne leen su ma leen xamaloon, su ma ko xamaloon lu ñaaw sax, du ma ko wax. Sàkka xamaluma ko ko. Ñu ne ma non, ak ni mu la def, ni mu la vilipender. Ma ne leen loolu ngeen gis ci moom, mais man li ma gis ci moom, jàpp ko ci moom, mooy ay la yéwén ba ma doon liggéey ci moom. Humainement il était bien avec moi, doon ma dimbali ci lu bari, te man ak moom séq nañ teraanga liggéey boo xamante ni loolu maanaam même bu fekkonte ne am na yu ma xamul woon ci yu ma xam ci moom, yu jubul sax, du ma ko wax ci penc.
C'est ça la vie.
Parce que sama papa moo ma daan wax loolu, moo ma doon wax ne ma koo mës a séqal teraanga, que ça soit muy ku lay fay, ku la mës a fay, wala koo xam ne dimbali na ci àdduna, fexeel ak lu mu la mën a def ci àdduna, fexeel ba bul wax yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci ndoddam.
Mais dëgg la, gisoo man ne.
Loolu mooy nit.
Gis nga loolu boo ko defoon, Doudou mi xam na li may wax. Man fii am na ñoo xam ne ay journalistes yu bëri yoo xam ne dañoo jóge ci ay chaîne YouTube, jóge ci ay nangam, ma ñu am ñu jóge foofu daal nañu bëgg a ñëw fii. Comme léegi damay demandé ku fi bëgg a ñëw, damay demandé ne naa xool si vidéo. Su ma gisee ne yow mos ngaa fa nga jóge woon, yaa ngi war di yàq kooka, man dama lay ragal.
C'est clair.
Ndax ku sañ a yàq ku la mos a fay, xamoo kooku da la fay fan la jaar ba fay la. Mu fay la benn njëkk la fay, nga jóge kooku to yow, parce que ànd boo gis, yow, sa jabar, sa rak, sa yaay, sa nangam, day am ñagasoo.
Ça c'est clair.
Mais ki lay fay, xamoo fan lay jaar ba fay la. Kooku waru la amal àq, waaye waroo ko amal àq.
Vraiment.
Dëgg la.
Ànd ba pare, man dama jàpp tout le temps ne faiblesse la. Man su ma gisee ñooñu nga wax ñu dem taxaw yàq Bougane, Yàquñu Bougane, seen bopp lañu yàq. Parce que ñoom ñëpp loo ci gis, jóge nañu fa demaat feneen, jóge nañu demaat fa, di wër wër. Te xool seen carrière nag fa la stoppé.
Kenn déggatu leen.
Dinañ wër fu ne. Même seen projet boobu maa ko wax fii. Nu mu tëddee bëreet lay am. Curieux yi dañ attiré curieux benn yoon mu ne parce que togginu wa dafinu wa moo ñaaw. Ñun ñii tey, à commencer par moi, bu doon ba may jógee Walfadjri damaa yàq Sidy Lamine Niass, sama carrière fa lay yem. Képp ku jógee Walfadjri ku mës a yàq Sidy Lamine Niass tekki woo.
Vraiment.
Bougane mii bu doon ba muy jógee, te pourtant Bougane ba muy jógee Walfadjri ci lu métti la fa jógee. Dañoo def, ñoom dañoo créer syndicat. Ñun boobu xale yu ndaw la ñu créer syndicat. Ñoom ak ñoom lasoog yooyu ñu affecté leen. Bougane jóge fa, kenn mësul dégg ci àddina Bougane yàq Sidy Lamine. Dem na ba Sidy Lamine Walfadjri ba nekk si ay difficulté, Bougane jël mu joxe million. Jóge na ci Youssou Ndour di collaborer ak Youssou Ndour. Ñun on a été formé à bonne école. Mais xam nga yu bees yi xew yi mooy soxor la ñuy demee. Xam nga soxor nekk ci bërëb jóge fa. Yow moom man dama la yàgg suivre de. Daam xam nga sama rakk la. Dame Dieng sama rakk la.
Waaw, c'est vrai.
Amul du ñu toog minute yoo xam ne ñu déggante. Mi ngi may seetaan, Dame Dieng leeral sama rakk la dem 2007 ci jamono lui et moi yooyu ci laa xamante ak moom, sama rakk la. Man amul, am na ay techniciens yoo xam ne ñu jóge ci daam. Ku fi ñëw su ma yëgee, su ma xamee ne jaar nga, mës nga jaar leeral, daam mi ngi may seetaan télé, sama téléphone laa jël woo ko, rakk kii nangam nangam. Daam musuma kaa woo ne ko diw ba mu ne ma baaxul.
Ndeysaan, ku baax la daam. Daam.
Xoolal ba pare am na sax fii, mën naa ko wax ci télé laay wax. Am na fii sama benn technicien bu fi jógee temps yee passé, ci daam la jaaroon, ñëpp doon nañu dégg turam fii. Ba mu fi jógee, daam daf ko jaral mu ni ma est-ce que duma ko woo nga baal ko mu dellu soir? Ma ne ko déedéet, ndax man ñun nit da ngay nekk nit wala nga nekk leneen. Am nga du ànd day neexal mu naqari.
C'est clair.
Waaye dafa am ngor goo am ak sutura dafa baax. Nekk nga fa ne fra, xam nga faiblesse mooy lan? Kii kenn yoru wërsëgu kenn. Yow daam yoru sa wërsëg, la preuve. Daam moo tax nit ñu bari xam la.
Ah, ça c'est vrai.
Waaye booba léegi yaa ngi dem kenn musu nga yàq daam.
Du musa.
Boo yàqoon daam Momo Cissé, boo yàqoon daam,
kenn du la wóolu.
Kenn du la wóolu te sa carrière fa lay yem.
Ça c'est clair.
Kenn du la wóolu, sa carrière fa lay yem. Tey jii te yàq daam mooy wane ne yow daam moo la yor. Daam yoru sa wërsëg. Da ngeen a ànd, mëntu leen ànd, mais nga dem nga góomu góo, nga góomu góo. Mais faiblesse weesuwul nga ne xaaral ma dem toog di yàq deram. Man damay gis ñoo xam même ñu jóge ci ay parti politique di yàq parti boobu. Xam bëggaa nag malchance am loolu la. Ñu jóge gëm sa bopp, dañuy wër ci plateau yi di yàq gëm sa bopp. Defe ne seen bopp bëggaan la ñuy yàq te ñoom te ñuy wër télé dinañ la jël 2 jours, 3 jours ut vue pare yóbbu la mbalit. Presse bi di nga wër yàq Bougane, yàq ko 1 2 3 4 5, ñu jël la nga am quelques vues, après nga dem mbalit de l'histoire. Moo tax ma ni fii kenn mun kenn defaru fi kenn, waaye ngor ak sutura dafa baax ci doomu aadama. Dañoon ànd, mënatuñu ànd, demal ma dem, point. Bu ñu gisante, ndaxte xuloo ba amee ne sóoraale juboo ba fàttalikul ba muy neex. Man loolu laa gëm. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu gërëm bu baax sunu public note yi, mais dañuy dem le temps juste ma dalal sama gan. Je reviens. Bougar ngi nii, ñëw na. Allo, ñëw nga mon frère, agsi nga. Xoolal moom ku miin côté yi Dudu. Waaw, neen mi ngi si pharmacie, xam nga.
Bonne pharmacie.
Dudu waxal ak moom. Ah Dudu géré ko. Donc mbokk yi ñoo fi jaaroon, Bougar agsi na léegi 5 minutes 5.